Ko deful ni set setoo yi seet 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 seetlu naa la ah. Ma yokku di la dooleel gis ko waay. Ni bis dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti. Ni bis Yàlla ñëw, Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke ni bis.
Di dellu di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal ci seen émission Penco. Tey nag ñuy waxtaanee wàllu mbay mi, ànd ceeg monsieur le ministre bi ñu dénk fànn woowee, mbay meek lépp lu jëm ci wàllu souveraineté alimentaire, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu sa ànd ak RFM.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem auditeur RFM yi.
Jërëjëf. Mbay mi naam, waaye actualité réew mi, di la masawu déjà ci xibaar yi yëgle sa kër bu ñu lakk ca Touba, fitna gi fi jaar. Ci gàttal rek, d'abord ni nga ko dundee, waaye surtout benn laaj bi ñëpp di laaj ak lenn li ñëpp di wër, muy jàmm, nan lañ ci mën a yeggee ci sa gis-gis?
Waaw, jërëjëf. Wax nga dëgg, réew mi de fi mu toll soxla na jàmm, te jàmm moom pour ñu am ko il faut ñëpp, kenn ku nekk dugal ci sa loxo, mais kenn ku nekk aussi xam ne jàmm rek mooy njëriñam. Gis nga, bala ngaa xam ne jàmm mooy suñu njëriñ, nga nekk ci réew mu amul jàmm, wala nga dem gis réew moo xam ne nii dem na ba lépp yàqu, ba ku nekk nit war a ñëw pour dimbale leen. Te loolu yaakaar naa ne ku gis soldats yi sénégalais yi rek du dem fu ne di ñëw ba naw leen lañ dox pour nit ñi am jàmm ci yeneen réew yi nga xam ne demoon na ba tasaaroo. Moo tax ñoo xam ne Sénégal déjà am nañu expérience bu baax ci lu mel noonu, bien que dunduñu ko nag. Waaye ndax gis nañ feneen fu ko dund, te gëm naa ne ñun ñëpp ñu waxtaan ci lii ñuy def jàmm am ci mooy suñu njëriñ.
Am na solo. Bu weesoo politique gi, dund gi leneen la, ndax ñu ngi naan wax tabaski, l'économie du pays, wàllu agriculture. Souvent nag politique gi moom danoo bari bayre rek, mais foog naa des na tuuti nit ñi dootuñu leen tal, parce que li farata mooy bu weesoo jaamu Yàlla gi, mooy lekk geeg yooyu, nit ñi am seen souveraineté alimentaire, c'est très important. Waaye topp nit ñi wax guddeeg bëccëg, plateau télé yeeg i.
Waaye nag jàppal ne aussi wax ju bëri ji daanaka fii la yem de. Wax ju bëri ji nag boo bëggee ba mooy yaakaar naa boo génnee capital bi fii ñu bëri ñu ngi dund seen dund nag. C'est vrai que Dakar nag.
Mbaaru
Dakar daa bëri bayre lool, am une très forte concentration ba nit ñi dañuy yaakaar ne Sénégal Dakar la yem.
Ah d'accord.
Waaye ñi ci bëri bëri fi mu toll nii, boo demee ci sori yàggul, jóge naa ci benn tournée. Dafa mel ni nekkuñ ci Sénégal parce que préoccupation yi wuute na.
Vraiment.
Waaw.
Kon daal waxkat yi mel ni man ñoo joxante rendez-vous Dakar.
Ah voilà, en tout cas bëri na ñu fi nekk bu joxante rendez-vous, waaye léegi ni fi mu toll nii boo demee ci àll ba, wax dëgg Yàlla lañ tal mooy nañ ñu ajal mbay mi, nit ñaa ngay ruuj, ñaa ngi wut seen defar, ñi ngi defar gopp yeeg ileer yi, ñi ngi defar tracteurs yi pour ñu dem ci mbay mi. Loolu moo ëpp fi mu toll nii liy jëri ci activité, en tout cas boo génnee Ndakaaru.
Dëgg la.
Ndakaaru nag xam naa ne il faut ñu wutal leen suuf suñu bay ndax ñu tal leneen.
Ñu am occupation.
Man yaakaar naa ne loolu mooy.
Monsieur le ministre, du sax dama leen di jaxaseeg waa àll bi, mais quand même pour yamale gi gën a maase, parce que waa taax ñoom ñoo gën a jege rajo yi, ñooy wax, ñooy syndicat, ñooy nangam, ñu yokk seen i salaire ak yooyu. Mais est-ce que mënee su la fent benn xeetu discrimination positive, bien évidemment en faveur des paysans, ci wàllu li ñu leen di gunge, ñu yokk ko ci wàllu engrais beeg njiw mi? Du sax dañ koo xeeb ñoom, waaye dañoo gis ne daal wax dëgg Yàlla man ngeen gën a yokk seen loxo. Man ma teg ca ni war nañ leen mën a gën a jàppale, mais bañ a topp rek benn dànkap population bi.
Non El Hadj Assane, wax dëgg Yàlla nag, bu ñu bëggee dégg-dégg rek, depuis fi président Macky Sall ñëwee, discrimination boobu ngay wax feeñ na ci programme yu bari yu président Macky Sall def jëmale ci àll bi. C'est vrai que ñun fii la ñu nekkoon, gis nañu jafe-jafe yi àll bi amoon ci wàllu ndox, ci wàllu courant, ci wàllu jokkalante, mooy maanaam piste yi. Loolu lépp Programme yu am solo lañu ci def, benn bu ci nekk ami résultat. Boo fàttalikoo PUDC biñ koy jëkk di wax dëgg, année yu njëkk yi bi muy tàmbali. Boobu fekk na am ndox jafe ci àll bi. Dama la ci jox exemple boo xam ne man dama ko dund. Su ma jëlee rien que département de Linguère, exemple bu précis lay joxe, li may wax fi mu toll nii waa Jolof mooy dégg. Laata président Macky Sall di ñëw, li amoon Linguère ci forage avant l'indépendance ba 2012, 85 forage la. Maanaam même yu boo jëlee yu màggat yi nga xam ne mooma magoon ci lañ bokk. Président Macky Sall bi mu ñëwee néega ni liñ defar ci forage rien que dans le département de Linguère toll na ci 80 en l'espace de 10 ans. Te li ma mën a wax foofu, mën naa ko waxat ci yeneen département parce que am na lu ma ci xam, wala ci yeneen région. Ci wàllu jokkalante. Yoruma nii kilométrage bi, waaye ay milliers et des milliers de kilomètres de piste def nañ ko pour ñu mën a jël. Donc discrimination boobu ngay wax am na effectivement dans le monde rural. C'est vrai que nag bi ñuy ñëw fekk na kàmb gi xóot lool. Ñu koy suul te pareeguñu.
Très bien.
Loolu rek mooy problème bi, waaye def nañ ci lu bari ci wàllu mbay mi. Buñ ci bëggee dugg, dinaa la ci wax li nga xam ne lii te wax dëgg Yàlla def nañ ko ci.
Ah, li des ci li ñu war a def, ndax xam nga nit ñi jàmm du doy. Ñu ngi xaar nawet bi soreetul. Lan ngeen dencal baykat yi? Ensuite, est-ce que mun leen a gën a baral jéego yi? Parce que aussi kuy jox nit am jiw wala engrais leneen de, foog naa ne xam naa ne boo ko joxul léegi de, léegi mu yeex.
Waaw, wax nga dëgg, c'est-à-dire que ci wàllu nawet bi, macha Allah, ren ñi ngi xaar nawet, daanaka yëgsi na. Ñi ngi ciy xaar également nawet bu baax sur la base de li prévision météo wax. Météo nee na dana taw.
Incha Allah.
Yaakaar nañ ko ci probabilité yi dana am hivernage bu baax, normal au moins. Bien que wax nañ ne peut-être pause mën na am, pause pluviométrique mën na am ci mois de août. Waaye xalaat nañ ne ren nawet bi dina baax. Moo tax ñi ngi jël ay jumtuwaay pour fexe ba ñu gunge baykat yi ci nawet bi. Waaye Alassane, xam nga aussi il faut ñu xam ne d'abord naka lay demee gunge boobule. État du Sénégal naka jekk dafay dimbale baykat ci dugal ay semence wala ay intrants de façon générale, muy semence wala muy engrais wala muy yeneen xeet ay matériel agricole. Ren, de façon exceptionnelle, président engagé nañ ñu def ci 100 milliards. 100 milliards mooy li ñuy jàppale, maanaam subvention. Waaye li mbay mi soxla ëpp na lool. Li mbay mi soxla ëpp na lool. Bu fekkee yàgg ngaa bay, xam nga ne baykat buñ jëlee baykatu gerte, la mu daan def mooy bu bayee day faggu jiw, la ca des nguur mën cee indi loxoom. Maanaam du nguur moo lay jox jiw wépp, parce que buñ ko bëggoon nit mënuñu ko négani. Parce que su ma la joxee exemple bu simple rek, tey jii nii bu ñu bëggee jënd gerte, ne ñi ngi jël gerte, maanaam à peu près 130 000 tonnes lañ soxla pour lii Sénégal bëgg ji. Tey buñ ko bëggoon a subventionné lépp, dana diis lool. État jël ci, parce que généralement normes yi nit ñi accepté ay 35, 40 %, état jël ci une partie, à peu près 43 %, ne dinaa subventionné loolu. Daaw, malgré le fait que daaw ñi ngi nekkoon ci kilo gerte 410 francs, ren ñu yokkaat ci kilo gerte bi 190 francs. Mënoon nañ ne nañ yem ci subvention wu daaw bi, parce que daaw li ñu subventionné rien que jiwu gerte bi, maanaam li nguur indi ndimbalam pour permettre baykat yi jënd jiwu gerte, dem na ci 14 milliards. Ren, pour accompagner baykat yi, ma proposé ne nañu defaat accompagnement bu ëpp boobu pour que baykat yi bañ a yëg njëg gi. Ñoom ñëpp xam nañ daaw ku ci bayoon gerte te am ko, jaay nga ko fuuf lépp li nga ko daan jënd, li nga ko daan jaayee. Waaye terewul bi ñu dem ci nawet bi, ñu ne bu dee 190 la ñuy yokk ci njëg gi, na état bi gàlloo 170 yi, baykat bi jël 20 yi. Loolu moo waral ren ci subvention 100 milliards bi, pour wax la subvention bi ni ñu koy séddalee, 26 milliards ci njëgu gerte gi rek la yem. Waaw, parce que dañoo bañoon baykat bi mu diisaat ci ñoom pour jënd gerte. Voilà.
Très bien. Pour le suivi également, gis naa bi nga ñëwee nga tàmbalee loo xamante ni moom lu may jàmb yàgg di prôné la. Man ci sama gis-gis daal, nit mbir boo ko jiitee yore ko, da nga war a jege les véritables acteurs.
Toog Ndakaaru rek ñu lay indi la ko nettali moom doyul. Terrain boobu laa bëgg nga gën cee sax, gën ko yaatal. Bu ko defee acteurs yi, yow sa seen jàmbat, kenn du leen ko nettali, ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Bu ko defee ngeen mën di corriger.
Loolu moom d'accord naa ci ak yow, waaye Yàlla def na man doo fekk sax ma mooy ku bëgg dem ci tool. Donc ku bëgg dem ci tool moom, ku ko invité ci tool, yaakaar naa ne du ngeen réeroo.
Très bien.
Du ngeen réeroo. Donc loolu moo tax, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi ci tàmbali woon nañ ko depuis le début, ñu ngi continuer di recevoir. Même bu demul terrain di recevoir acteurs yi. Mais dañuy continuer dem ci terrain. Am na partie boo xam ne bii fi mu doon nii maa ngi koy waajal, demagu fa, mais dinaa fa dem bientôt pour xool mise en place yi, certainement semaine prochaine.
Ak it ndax li effort yi ngeen def état bi egg na ci ñi ko tax a jóg.
Voilà, loolu moom
parce que am na ñoo xam bu ñu déggee 100 milliards rek.
Loolu moom lu may surveiller la. Moo tax aussi même dans la communication il faut ñu expliquer 100 milliards yi fan la jëm. Gis nga boo déggoon ne gerte yokkuwul trop ren. Kon tey 100 milliards danañu mën a permettre ñu yokk fuuf engrais bi, parce que xam nañ engrais bi ban rôle lay jouer ci productivité bi. Waaye loolu moo tax tey ren mënuñu def loolu, waaye terewul am na yu bari yoo xam ne yi ci 100 milliards yi def nañ ko, yenn yi yu bees la, yi ci des mooy li fi nekkoon ñu gën koo jàppale. Donc bëgg nañ emblavure yoo xam ne yi dana yokk, maanaam li ñuy bay mu yokku ci wàllu xeet bu ne, pour céréales yi mën a yokku, pour gerte gi mën a yokku, pour actuellement ci céréales yi sax pour ñu tàmbali defar blé, pour ñu tàmbali defar, comment dire, yokk mboq mi, def programme spécial mboq, parce que gis nañ ne aussi que liñ ciy jéggaani bari na. Donc loolu lépp mooy li nga xam ne lii loolu lañ utiliser 100 milliards yooyu la.
Leneen fu nu war a gën a barale jéego yi mooy wàllu souveraineté alimentaire googu nga xam ne léegi bokk na ci yéen la dénk. Ca àddina gis nañ ni guerre bi dañoo foogoon ni sax ñii xëy na seen xel dina gaaw dellusi, mais dafa mel ni ñoom ñëpp dañ faa doxee daal di ngiroo.
Guerre yu mel noonu du gaaw a jeex.
Waaw, mel ni du gaaw a jeex de ca. Gis ak lekk nag dafa am solo de ci sekkee nag njaweenu Sénégal, mun nañ muñ lu ne. Bis buñ toogee bañ naan gerte manqué na, ceeb manqué na, foog naa dañ marché wutal si sa ministère. Concrètement, bañ ko commencé wax ak léegi, parce que nag wax ak jëf du benn, buñ doon évaluer ak natt, yan jéego lañ defagum ci souveraineté?
Ah non, ñu ngi ciy def jéego yu am solo, parce que souveraineté bi daaw man bi ma ñëwee lañ ko président wax ne na ko ministère bi jël en charge, ñu lëkkaloo ci ak yenn ministères yi. Déjà lañ ci njëkk a def comme jéego mooy taxawal xool lan lañ war a mën a soxla pour yegg ci loolu. Loolu biñ ko defee, président organisé bu ak président de la BAD benn sommet bu am solo, réew yëpp ñëw, plus de 34 chefs d'État et de gouvernement ñëw fi daje, ñu tënk BAD tënk ne dinaa jagleel 10 milliards de dollars Afrique, partenaire mi yokk ci 20 milliards de dollars. Rien que 10 milliards de dollars yi BAD joxe, ñun am nañ ci déjà plus de 10 %, parce que am nañ ci 1 milliard d'euros. Donc ñoo ngi defar suñuy programme yoo xam ne dañ ko war a soumettre BAD pour financement boobu. Programme bi nag li ci ëpp ay investissement la, parce que tey jii nii pour ñu mën a bay lu doy, rawatina ci wàllu céréale, faw ñu aménager suuf. Faw ñu aménager suuf, faw ñu équiper, faw ñu def yu bëree bëri.
Boole nañ ci acteurs yi, damay Parce que souvent borom barke yi ñi am doole ak bitim réew ñoo ñëw rek ñoom.
Bien sûr, ah oui, non. Wallaay, loolu bari na ci lu gars yi di wax, bari na ci lu gars yi di wax, mais li ci ëpp lépp ay du lu nekk. En vérité, li ëpp ci ndimbal bi état di def, ñi ngi koy dimbale néew ji doole yi. Waaw, parce que li ëpp ci li état di def tey jii nii, ceeb, gerte gay dem ci commission yi, demulul kenn lu mooy population yi. Waaw, commission yi doo fa gis benn borom bayre bu fa dee. Te actuellement li ma di séddale gum fii may wax ak yow nii ci gerte muy ci commune yi la dem directement, demul ci keneen. Te borom bayre yi tamit ci lañ bokk, parce que dañuy bay, waaye li ëpp moom ci population yi gën a néew doole ci la
néew doole. Mun naa ci profité sax ñoom def appel ci ñoom pour ñu gën di manko, di bennoo. Xam nga souvent aussi ñu naan dañoo jox ñi fàtte ñu, fekk ñañ jox ñoom it dañoo organiser wu. Xam nga interlocuteur dafa baax ci état.
Loolu sax lu am solo la.
Waaw, kenn mënut a toog sa ruq rek naan gisaguma ak jotuma. Bu ñu il faut ñu dem vers les grands ensembles, di lënkaloo, di organiser, di syndiquer, et cetera.
Loolu d'accord naa ci effectivement, loolu mooy li mën a permettre aussi ñoom ñun sax day gën a yombal interlocuteurs yi ñu am. Mais loolu boo seetloo aussi Sénégal, wax dëgg Yàlla, at yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax di defar interprofession.
Très bien.
Mi ngi am tey jii nii, su ma bëggee waxtaan waxtaanu mboq, daanaka su ma waxee i may si wax naa ñëpp. Voilà. Donc loolu rek dafay am solo. Ceeb bi aussi organisé wu na noonu, ainsi de suite, waaw.
Monsieur le ministre, jërëjëf. Xam naa yitte yaa ngi lay xaar, mais laaj bu mujj bi mooy préoccupation la bu sénégalais yëpp, ah, diggante sàmm si ak baykat yi. Nees mën a def ba jàmm dellu si? Souvent même problème bi la, il faut ñu rëddaat, aménager waat suuf si, bu ko defee ku nekk xam fi ngay yem.
Loolu moom du d'accord, fi jamono toll moom faw Faw loolu am ci. Faw ñu rëddaat parce que jamono, parce que pastoralisme du loo xam ne lii day xëy xëy disparaître. Bon, mënuñ jàpp ne ba sàmm yëpp dañuy def peut-être, nu mu tuddati, li ñuy wax extensif, nga nekk stabulation, nga téye sa jur di leen dundal. Loolu peut-être ku am ne man ñaari xar, ñetti xar mën nga ko. Waaye ku am 100 nag, 1000 nag yombul. Su ñun sàmmkat dañuy faral di wax poos mënuñ ci dundal ak jur. Voilà, donc léegi fa loolu nag, kon ça veut dire quelque part am na terrain boo xam ne bii baykat yi ak sàmm yi ñoo ko bokk. War nañ trouver ni ñu ko mën a aménager pour que kenn ku nekk mën a def sa liggéey sans pour autant nga yàqal keneen.
Mais culture boobu, culture fourragère bi ñu doon wax également. Mais buñ ca jubloo ñoom it.
Waaw, mais dafa demander investissement. Effectivement, loolu ci souveraineté alimentaire sax prévoir nañ ko. Même ci souveraineté alimentaire prévoir nañ ko pour def culture fourragère. Parce que bu ñu defee culture fourragère dana permettre également jur gi nekk fenn. Te loolu aussi, boo bëggee dégg-dëgg, de plus en plus sax suñ mbokk sàmm yi ñi ngi koy def. Man mii maa ngi koy def, keneen a ngi koy def. Ku ci am ndox tuuti yaa ngi mën defal sa bopp culture fourragère pour nga éviter sa jur di dem. Parce que avantage bi mooy bu sa jur gi toogee, li muy dox ci àll bi du bari. Da koy gën a dimbale pour mu am.
Du loof, du loof daal maanaam.
Du loof, voilà, du loof, voilà, tu as le bon terme, voilà.
Mais baykat bi tamit, xam nga bay nag ba mu des la nga bàcc ak yooyu nangam. Nit ki bàyyi ak juram mu dugg sa tool yi.
Effectivement, oui, mais loolu Man mi am nay conflit yoo xam ne peut-être jot naa ko régler bi ma ñëwee, parce que gisoon naa ne yenn coow yi amoon na diggante baykat ak sàmm.
wax la ca des.
Loolu na yàgg na fi naka jekk, waaye li ci baykat ak sàmm dañoo bokk lu bari. Ñun am na ci boo xam ne boo demee ci suñu gox yi, diggante Jolof surtout jëm côté Saloum, mais baykat yi ñooy sàmmkat yi. Voilà, donc wala boog tu trouves dans une même famille kii day bay, kii day sàmm. Donc wala ay dëkkandoo yu yàgg yoo xam ne bokk nañ lu ne. Mais tey malheureusement léeg-léeg yenn comportement yi indi yenn distance yi diggante famille yoo xam ne naka jekk dañoo bokk lépp.
Bu ñu continuer réflexion bi rek, surtout lu jëm ci culture mbayum ñax mi.
Loolu moom mi ngi ci souveraineté alimentaire bi, loolu mën naa la ko confirmer, waaw.
Très bien, monsieur le ministre, RFM ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci. Mu nekkoon ak ñun Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l' agriculture, ñu dénk ko it lépp lu jëm ci wàllu souveraineté alimentaire, di ko gërëm bu baax, di ko sant ci disponibilité bi doon waxtaanee mbay mi rek am solo lool. Moom it ne pàcc beneen ci dundu askan wi, rawatina Sénégal, baykat yi di dundal ñu bëree bëri, rawatina Ablaye Diop mi ravitaillé marché Tilène. Léeg-léeg kemb gi am na solo lool pour ñoom Ndiaga Seck ñi bëgg a maafe, voilà, ak dugub gi pour ñoom Georges, séeréer yi cere lañu bëgg. Réew mi daal lu fi mën di xewit, Yàlla bu fi cere ak ceeb manqué. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko defal, waaye ndimbal da cay fekk loxol borom. Yor sa lu ñëpp bëgg, àddina yëpp di ko wër, jàmm nga yor ko di telli telle ka sàggan ba mu wadd, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu yendu ak jàmm.